Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayyidil awwalina wal axirin. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci turu Sëriñ Sayer Mbay, xalifa Cheikh Ahmadul Kabir, ak ci turu njabootuk Sëriñ Saam gépp, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen balu xaq te di leen bal xaq. Di nuyu tey ziyaare al xalifatul am li taifatil muridiya, Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, di ko ñaanal fan wu gudd ak wér, mook njabootu Cheikhul Xadim gépp. Di ñaanal bépp kilifa diine bu nekk ci réew mi ak bépp jullit fu mu mën a ne. Maa ngi nuyu di ziyaare sama xarit, sama kóllëre, honorable député Pape Djibril Fall. Ba ñu xamanteeg léegi ëpp na 15 at, te sababu xame bi du dara lu dul sopp Sëriñ Sam Mbaye. Léegi mi ngi naan ma: "Sëriñ bi, man day tàggoowuma bi may ñëw." Ma ni ko: "Ku jëm sa kër doo tàggoo." Kon honorable, ahlan wa sahlan, ñu ngi lay ñaanal li nga yéene, Yàlla na la ko Yàlla defal, daraja Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, barke Sëriñ Sam. Ñu di ziyaare daayiratu tarxiyatu ilallahi taxta raayati xadimi rasul, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo jëwrin Pape Sall, mu jottalil ma ko bépp membre daayira bi. Di leen beral wax dëgg Yàlla ak cant, ndax léegi mu mat 30 at ba ñu tàmbalee lii ak léegi, te at mu ne day gàcceel at ma ko jiitu. Liggéeyu sëriñ bi, yitte ju mat sëkk lañ ci def, boolewuñ ko ak dara. Bu jotee dañuy bàyyi seen yitte yépp nekk ci. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaan, waaye surtout di sant di gërëm vétéran ñi ko jiite, nga xam ni gone juddu na fi ba màgg ci daay ak ñoom. Tudd rek ñett ba ñeent, muy sëñ Modou Diop, sëriñ Habibou Guèye Gaye, sëñ Ousmane Fall, sëñ Moustapha Diouf, sëriñ Lamp Guèye, waaye sëñ Moustapha Diong fàttewuma ko. Ku baax, ku liggéey bi yitteel. Gisuma ko tey, waaye sama xel a ngi ci moom. Di profito di nuyu daayira soppe Sëriñ Sam yépp ak fu ñu mën a ne, fàttewuma kenn, daayira WhatsApp yi ak yeneen dëkk yi ak ñi ci diaspora. Di nuyu jullit ñépp, di siyaare ñépp, di ñaanal ñépp, di sàkku ci ñépp ñaan. Di bëgg ci daje bi, daje bi lislaam la. Ku tudd Sëriñ Sam tudd lislaam. Jataay bu ñuy fàttalikoo Sëriñ Sam, jataayu Yàlla rek la, ndax inda zikri saalixiina tanzilu rahma. Ku ko fekke te ubbi sa xol, yërmande Yàlla day wàcc ci yow. Mu bokk ci jataay yi nga xamante ni wax nañ ko léegi, jar na sol dalli weñ di dox ngir fekke ji ko. Sëriñ bi nee na 40 fan fekk lenn lañ doon waxtaane ca bis ba, mi ngiy des ci sa xol, kenn du la bindal bàkkaar. Kon alhamdulillahi rabbil alamin. Jataayu màggal boroom xam-xam la, te nee nañu innama ijlaalu aalimin amil ijlaalu rabbil arshi fi ma qad nuqil. Màggal boroom xam-xam bu jëfe xam-xamam mooy màggal Yàlla rabbul izzati rek. Kon fii yàllay kesee fi nekk, lislaam kesee fi nekk. Di sant di gërëm orateur yi fi jaar, Cheikh Abdoulaye Cissé. Langue tubaab bi mu ko def am na solo, li ko sëñ Moustapha waxee léegi, dafa ñëw ci waxtoom, ndax sëriñ Sam ku ne universel war naa am support linguistique bu universel.
Loolu dafa jot sëkk. War nañ ko def ci làkk international yépp, muy anglais, di arabe, di français, di espagnol. Am na sax ñu ciy góorgóorlu di traduire yenn bind yi. Kon loolu maa ngi leen ciy encouragé bu baax, Cheikh Abdullah. Di nuyu, di ziar, tey sant sëñ Ousmane ci waxtaan wu bare njariñ bi, delloowaat nit ñi ci Yàlla, muy benn ko képp kuy taalibe, képp kuy jullit. Di dellu di sant rek sëñ Ablaay, moom itamit mbir mi yëfam la. Moom it ba mu tàmbalee ba léegi bàyyiwuñu benn yoon, bi fi sëriñ bi jógee ba léegi mook ñun la. Maa ngi koy sant di ko gërëm. Kàddu yiñ ci sànni du gudd, ndax guddi na ba pare. Ci wasiya boobu sëriñ Ousmane def rek, muy loolu sëriñ bi di digal taalibe bi te jiital ci ragal Yàlla. Kon yaa ibadallah, usikum wa nafsi bi taqwallah, fa inna taqwa rasu kulli xayrin. Yéen jullit yi, yéen taalibe yi, maa ngi leen di sant, di digal sama bopp ñu farlu ci ragal Yàlla, ndax ragal Yàlla moo ëmb bépp yiw, yiwu àdduna ak yiwu àllaaxira. Ragal Yàlla nag, définition yi bare na, waaye buñ ko bëggoon tënk ci ñaari baat wala nu mu gën a gàtte nit ñi mën koo comprendre, mooy jëfe ndigalu sa boroom yi te bàyyi tereem. Loolu ku ko def danañ la tudde ku ragal Yàlla, danañ la ci boole. Te Yàlla moomu, ku ko xam ku ne war koo ragal. Xëy na ku ko xamut, waaye ku ko xam ku ne war koo ragal. Yàlla ci màggam gi, ci kàttanam gi, ci sañ-sañam bi, nga xam ne lu ko soob mu def, faalun lima yuridu la tudde boppam. Te kenn du ko laaj lu tax nga def lii. Laa yusalu amma yafalu wa hum yusaluun. Kooku ku ko ragalul xamuloo ko. Li tax ñu war koo gën a ragal mooy liberté am boobu. Sëriñ bi nee na Yàlla mën na ni la duma la dóor, wëlbatiku dóor la, te waxam du deñ. Ku mel noonu ragal rekk a ci war. Moo tax mun wax ni inna akramakum indallahi atqaakum. Ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla. Jël na askan teg fële, jël deret teg fële, jël judd bu rëy sànni fële, kàttan ak xam-xam mu teg fële, indi benn terme rek, muy ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla. Ak ku la mën a jur, ak foo mën a bokk, ak foo mën a jóge, boo ragalul Yàlla doo kenn. Kon nañ leen delloo suñu bopp ci Rabbul izzati jalla jalaaluhu, mi ñu indi ci kaw dénd bii, am lum ñu charte, am lum ñu teg, te ëllëg mu ñu koy laaj. Sallallahu alayhi wa sallam tënk ko ci xadis bu gàtt waaye bu diis gann, bi mu nee kullukum raain wa kullukum mas'ulun an raiyatihi. Kenn ku nekk ci yéen ab sàmm la, te kenn ku nekk daan la laaj ëllëg la nga doon sàmm lan la. Xadis boobu dafa poser benn principe bu fondamental ci l'islam, muy principe bu responsabilité ak reddition des comptes, li ñuy wax reddition des comptes. Ndax responsabilité bu ne day ànd ak ëllëg ak laajtoo, ñooy ànd. Nit ki li mu responsable daf ciy rendre compte ëllëg ci kanamu Yàlla subhanahu wa taala. Responsabilité bi mi ngi jëkke ci jëmmam ji, cëram yii, nopp, bët, loxo, tànk, biir, pëy, lépp responsabilité la. Te li ci gën a yéeme mooy ëllëg ñoom ñooñu ñëpp dañuy wax. Yawma tashhadu alsinatukum alayhim alsinatukum wa aydikum wa arjulukum bima kuntum taamaluun. Cër yooyu li leen Yàlla dël, buñ ko manqué ëllëg, bu ñu taxawee seen kanam boroom, yow balaa ngay wax ñoom ñoo lay njëkk trahir, li ñuy wax trahir. Kon nañu xool bu baax li ñuy def ak fi ñuy teg suñu tànk. Te nee nañ suñu boroom kat yowmal xiyaam dana wéet ak jaam bi, ba jaam bi mel na ni moom kese la mës a bind, di visiter ay mbiram.
Kulluhumu aatihi yowmal xiyaamati fardan. Dana wéet ak jaam bu nekk di la visite, visite bu sévère, ba nga jàpp ni yow kese la bind ci doomu aadama. Bis boobu dara du nëbb, léppay leer. Kon nañ koy waajal. Responsabilité boobu bàyyiwul kenn, comme ni ma ko waxee. Responsabilité nag du rek maa moom, maa moom kër gi, maa moom njaboot gi, maa moom oto bi, maa jiite jàkka ji wala maay njiitum réew mi. Boo yamee foofu rek da ngay juum. Responsabilité dafa ànd ak waggar, dafa ànd ak toppatoo, dafa ànd ak sellal, waaye dafa ànd ak jubbanti. Li nga responsable dafa am ay wareef yu la ci war. Imam bi wala chef d'état bi wala chef d'état-major bi wala chef de quartier bi responsable la ca la mu yilif, te ëllëg dinañ ko ko laaj. Sallallahu alayhi wa sallam daf ko faram fàcce. Jigéen ji responsable la ci kër boroom këram, alalam ak njabootam. Boroom kër gi responsable la ci soxnaam. Noonu lañ koy toppante. Kenn ku ne la nga yilif responsable. Te nit doomu aadama mënta bañ a yilif dara. Lu mu néew néew dana yilif ay cëram. Kon afa xasibtumu annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilayna la turjaun. Ndax da ngeen jàpp ni dañ leen bind rek majaanan comme ça, kenn tegu leen dara? Déedéet, da ngeen dellu si ci man te dinaa leen wan la ngeen jëfoon. Responsabilité doomu aadama dafa rëy, muy amaanatu diin. Nee nañu biñ ko gaaralee montagne yi ak asamaan yi ak suuf yi dañoo laamaarloo dellu ginnaaw. Doomu aadama, ni ko téere yi di expliqué, dañ ni Seydina Aadama moo ko ràngu, ndax biñ ko waxee li ci nekk, yool bi ci nekk boo ko sellalee ak safaan bi ci nekk boo ko sellalul. Wa xamalaha linsaanu innahu kaana zaluman jahulan. Kon responsabilité mënut a gën a rëy amaanatu diin. Ñu war koo toppatoo mu yaatu lool. Diine di ba nga juddoogul, ba ngay nekk sa biiru wayjur, ba bi ngay dugg biir bàmmeel, foofu yépp moo fi sa bopp. Ndax lislaam yooyu yépp dafa ko régir, xam la, xamal la noo ciy taxawe. Kon bokk na ci li lay dimbali ëllëg nga fexe sellal sa xol bi, génn ci jikko yu ñaaw yi: rëy, añaan, siis, ñàkk kersa, bëgg daraja, rambaaj. Jikko yooyu yépp ay jaanu ñàngoor lay soppaliku biir bàmmeel. Sëriñ bi jàngal nañu ko. Li jëkk war ci jullit bi mooy mu sellal xolam, fexe ba yooyu yépp mu génne ko ci. Bu ko defee mu fexe ba cëram yii la ko ci suñu boroom sant mu def ko te bañ cee mooy Yàlla benn yoon. Li ci des nag mooy digganteem ak doomu aadama yi, moytu xàq yi: xàqu bëkkandoo, xàq jëkkër ak jabar, xàqu mag ak rak, xàqu bare na nit ak kamu yilif, bare na te sew na, te ëllëg ak si biir si suñu jëf rek lañ koy faye. Kon nañ leen ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Guddi na, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di bég ci jataay bi, di ñaan Yàlla mu may ñu ñu fekkewaat ko ay at yu bare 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 bare. Yàlla suturaal ñu, def ci réew mi jàmm ak xéewal gu yaatoo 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 ci daraja Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, barke Sëriñ Saam seen soppe bi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina.